Nag ñi nga xamante ni mooy presse bi, moom Balla Gaye numéro 2 nga xamante ni jamono ji mu ngi def kéemtalaay kàttan pour ñëwaat si li nga xamante ni mooy si làmb ji. Waaye nag dafa am combat, waaye nag combat jànk rek la am diggante moom ak Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi. Moom Balla Gaye numéro 2, am na sax ñu naan moom rek dafay rëy li nga xamante ni mooy làmmiñ te combat jotagul, te bu combat jotee rek kenn xamatul Balla Gaye bu njëkk ak bii nii. Waaye nag moom Balla Gaye numéro 2 nee na nag jamono ji dafa mel ni pare na, ndaxte bañ ko laajee si loolu dafa ne nag léegi lépp leer, ndaxte dina daan ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux pour lan def lan li nga xamante ni mooy feral rongañu supporteram. Moom Balla Gaye numéro 2 yëkkati na ay kàddu yu am solo lool digganteem moom ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni combat de taille la, waaye nag revanche boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, ndaxte kii di Balla Gaye numéro 2 naam sax dafa ñàkkoon ay combat am si ginnaaw rek ñu génn. Moom Balla Gaye numéro 2 kon rek li nga xamante ni mooy défaite dafa mel ni waru ko, waaye nag pour mu ñëwaat ci làmb ji faaw mu daan ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Te Gris Bordeaux jamono ji waa Fass dañ ko sas, moom troisième tigre de Fass, muy war a jàmmaarloog ak Balla Gaye numéro 2 bi nga xamante ni dafa mujjoon am si ndam si kawam ginnaaw nag bañ ko daanee at yee ñu génn par décision arbitrale. Moom Balla Gaye numéro 2 loolee sax moo tax kii di Gris Bordeaux jëlaat combat bi ngir ñu leeral ko, waaye nag dafa war a leer loolee la Balla Gaye numéro 2 di wax. Muy nag jox li nga xamante ni mooy fansami rendez-vous le 7 août bii nii rek ñu dëgmal diggante moom ak Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni combat bu nar a neex rek, ndaxte ñii di amateur yëpp ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi naan Balla Gaye numéro 2 bu ñu xamoon ak bii nii est-ce que benn la. Waaye nag Balla Gaye numéro 2 dafa mel ni nee na bu ñëwaatee rek dafay wone li nga xamante ni mooy beneen facette, dina indi forme, dina indi li nga xamante ni mooy ambiance, te bu ñëwee dina xeex ba ñëpp xam ni Balla Gaye numéro 2 bu mënoon xeex boobee rek moo ñëwaat. Bu ñëwee sax dina bëree bu fekkee laaj na ko ndax si nga xamante ni ñooy ay supporters am xam ni Balla Gaye numéro 2 bu doon bëri bëri yu neex yooyu rek moo ñëwaat. Kon Balla Gaye numéro 2 mu ngi naan lépp dina leer te di jox ay fansam le 7 août ñu teel a ñëw fi nga xamante ni mooy arène nationale ngir mu feral li nga xamante ni mooy seen rongañ digganteem moom ak Gris Bordeaux. Mu doon combat boo xamante ni combat bu amateur yëpp di xaar la, ndaxte combat revanche la, naar sax kenn naam sax kenn tëddalul woon sa morom, waaye kii di Balla Gaye numéro 2 moom mujjoon am ndam si kanam ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux.